Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta al alimu alhakim. Yaa himmata cheikh, uhduri lana bi hada almahdari wal taatufi bi nadratin taati lana bi zafari. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Yéen a ngi gis écran bi de? Baal leen ma ngeen def ma signe bu fekkee yéen a ngi gis écran bi.
Salaamaaleykum waaw.
Voilà, merci.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi gis écran bi kay, macha
D'accord, merci beaucoup. Alors, semaine passée jàngoon nañu ci Saxiixul Buxaari ak li nga xamante ne ni moom moo ci aju, maanaam chapitre bi bu ngeen ko fàttewul mooy une partie ci téere xadis yi nga xamante ne ni yu am importance la, yoo xam ne nit ki mën koo ñàkk a xam, surtout jàngkati xadis bi. Léeg-léeg nit ki mën na wax ne moom taalibe dara la wala jàngkatu dara la, mais xam-xam yi gën a terre à terre ci mbir moomu noonu peegu ci dara. Alors li war mooy bépp domaine booy jàng tey jii, kiy jàng technologie wala kiy jàng informatique wala kiy jàng science politique, maanaam téere yi nga xamante ne moom moo ci gën a am importance daf ko war a peeg, nga xam ne buñ ko eewoon 3 heures du matin mu wax leen ba pare mën a wax de façon succincte et résumé li ci nekk. Naka noonu tamit ci xam-xamu xadis dafa am ay téere yoo xamante ne ni jàngkat bi, taalibe xam-xam bi, mënu koo ñàkk xam wala waru koo ñàkk xam, sinon rek mu ngi ci leneen. Bokk na ci téere yooyu, comme niñ ko commencé woon, li ñuy tuddee as-sixaaxu. As-sixaaxu waxoon nañ ne jamu saxiix la. Ñu commencé woon ci saxiixul Buxaari ak ki ko bind ak li nga xamante ne maa yataallaqu bi, ba ci téere yi nga xamante ne moom ñoo ko saraa ginnaaw gi. Loolu moo nekkoon premier bi. Léegi tey deuxième bi dañuy jël saxiixu Muslim, ki nga xamante ne moom moo ko téere bi ni mu tudd mooy al musnadul muxtasaru min as-sunani bi naqli al adli an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom noonu la tuddee téere bi, contrairement ak Buxaari nga xam ne moom mu ngi tuddee téereem bi aljaamiu saxiixu almusnadu almuxtasaru min umuuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sunanihi wa ayaamihi. Waaw, léeg-léeg sax am nañu wax jaamiu saxiix téere Buxaari bi, am na ñoo xam ne noonu lañ koy tuddee. Donc imam Muslim mu ngi tuddee téereem bi al musnadul muxtasaru min as-sunani bi naqli al adli an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko bind mooy Abul Xuseyn. Imam Muslim, Abul Xuseyn moom mooy dàkkantalam, moom noonu lañ koy dàkkantale, Abul Xuseyn Muslim ibnul Xajjaaj al Xushayri an Naysaburi. Naysabur, je crois que actuellement ci Iran la nekk suma juumul. Naysabur. Naysabur. Bon, normalement ci Iran la war a nekk. Voilà, ci biir Iran la nekk Naysabur. Donc li ñuy njëkk a jàngee fii mooy, wala li ñu ci njëkk comprendre mooy, la plupart ci boroom xam-xam xadiis yi, la plupart ci ñoom ñi ci gën a mag, ils étaient pas des arabes de souche. Nekkuñu ay arab yoo xamante ne nii ay ci dëkk arab yi lañ dëkkoon wala nangam. Te loolu dafa mel ni xikma wu Yàlla la, miracle la bu Yàlla def ci diine ji pour wan ñu ne diine ji amul xeet, amul askan, amul diw ñi la sant wala diw fii la bokk. Maanaam Yàlla amul doom, amul dendandoo, amul àndaale. Yàlla ay xarit kese la am. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ci gën a mag xaritam dong la. Te buntam xarit, comme ni ko Baye Niass waxee, buntam xarit Yàlla ubbil na ko ñëpp. Képp ku nekk ci lim bëgg di bàyyi li mu tere rek daal di bokk ci xaritam yi, ak koo mën a doon ak ku la mën a jur. Képp ku nekkul ci lim bëgg, bàyyi woo li mu tere, daal di bokk ci noonam yi rek, même bu dee ab yonent moo la jur, ndax gis nañ ko ci xisaa yonent Yàlla Nuux ak doomam ji. Naka noonu tamit buntu xam-xam, maanaam amul benn kuréel Wala benn xeet wala benn race boo xamante ne ni ñoom ñoo am monopole du savoir, ñu ne ku bokk fii rek mooy am xam-xam. C'est pas vrai. Malheureusement nag, ci suñu réew yi, avec la transformation du temps wala avec le temps, dem nañ ba léegi xam-xam dafa am fu ñu koy séentoo. Boo ne kii doomu sëriñ diw la wala doomu diw la, ñu ne bon, comme ni ñu koy waxee léeg-léeg, l'argument de l'autorité wala argument d'autorité. Voilà, diw moo ko wax, kon diw moo ko wax rek daa war a nekk argent comptant bu nit ñi war a jël. Dafa mel ni loolu lañu suñu borom doon wan ci xikmaam bi mu def nii, nga xamante ne ñi ëpp ci borom xam-xamu xadis yi nekkuñu ay arab. Au contraire, bal sax ñu ci bari ci ñoom dégguñu woon arab bu baax, dañoo dem jàngi ko ci école. Voilà, donc ki ci njëkk ci ñoom gën cee siiw, Imaamul Buxaari, il n'était pas un arabe. Wax nañ leen keroog semaine passée, Ouzbékistan la dëkkoon, ci ancien Union soviétique. Imaam Muslim tey jii gis ngeen ci Iran la dëkkoon. Waaye lii tamit dafay wan suñu mbokk yi nga xamante ne ni léeg-léeg bu nit ki nekkee chiite wala bu fekkee dañuy wax ak chia yi, buñ leen di xas, ngay dégg ñu naan leen: yéen seen diine ji ay majus ñoo ko sos, seen diine ji ay ñu dul arab ñoo ko sos. Surtout léeg-léeg booy lire ci téere yi, da ngay gis façon critique yu mel noonu. Mais yaakaar naa jàngoon nañ fi keroog ne démb la sax ke Imaamul Buxaari maamam Muxiiratu majus la woon, d'accord? Naka noonu, bu fekkee dañu bëgg a xas nit ci appartenance am ci idéologie, parce que fi mu bokk duñu ay arab, mais bu boobaa kon est-ce que duñu wax ne xam-xamu hadis bi ay majus ñoo ko sos, ndax ñi ci ëpp doole ci ñoom ñëpp duñu ay arab? Donc je pense que façon critique yooyu noonu, c'est pas des critiques constructives yoo xamante ne ni war nañ ko mën a jël. Loolu benn la. Buntu xam-xam, xam-xam jàng moo koy maye. Jàng. Yàlla nag mën naa ubbil ku ko neex lu ko neex ginnaaw bi mu góorgóorloo. Loolu buntu la boo xamante ne du tëju ba abadan. Yàlla moo ne wattaqullah, Alquran moo ne wattaqullah wa yuallimukumullah, wattaqullah wa yuallimukumullah. Loolu buntu boppam la. Waaye xam-xam bi ñu xam moom, jàng moo koy maye. Al ilmu bi taallum. Nga nekk doomu sëriñ, nga nekk doomu baadoola, nga nekk doomu bëkk néeg, nga nekk doomu milliardaire, nga nekk doomu miskin, boo jàngee góorgóorlu, Yàlla mën na laa may xam-xam. La plupart ci ñi nekkoon doomu buur yi doon jiite lislaam ci jamono bi ñoom Buxaari, ñoom Muslim doon dund, la plupart ci doomu buur yooyu xamuñu dara, xamuñu dara. La plupart itam ci doomu boroom xam-xam yi gën a mag yi nekkoon ci jamono jooju xamuñu dara. Moo tax tey histoire tuddul seen tur, fàtte na leen. Li ma bëgg a wax mooy nga sant benn sant ci sant yu rëy yi ñu xam ci suñu réew yi fii, nga bokk ci wala nga ñàkk cee bokk, boo góorgóorlu rek Yàlla mën na laa may li nga xamante ne moom la mayoon boroom sant yooyu noonu nga xam ne moo tax tey ñuy màggal sant yi. Maanaam nga nekk Joola wala nga nekk Awsa wala nga nekk Yoruba wala nga nekk Chinois, nga ñëw nekk taalibe Baay, gëm Baay, góorgóorlu, jàng, jub, tegu ci li Baay nekkoon, Yàlla mën na laa may lu raw li muy may ay sëti Baay. C'est pas parce que Ñas lañ sant. Voilà. Nga nekk Mbàkke itam la même chose, nga nekk Si la même chose, et c'est valable pour tous les autres. Dafa am benn masala xam-xam bu fi mosoon a jóg en 2019. Ay nit ñoo xamante ne kenn ku nekk ci ñoom mën naa koo jàngal 10 ans te duma ubbi téere. Ñoom ñoo ñëw attaqué ma, saaga ma, toroxal ma, wala doon ma jéem a toroxal. Te kenn ku nekk ci ñoom ñi def loolu mën naa koo jàngal 10 ans te duma ubbi téere, 10 ans te duma ubbi téere. Voilà. Teg ma di filmer naan ma waxal nangam, waxal nangam, waxal damay fen, waxal damay nangam, waxal nangam. Waaye pour wax la rek, xam-xam du ci deret, xam-xam du ci sant. Voilà. Boo dëkkoon ba Kirikoro, dëkk Iran, Imam Muslim Iran la juddoo. Bi mu jàngee, Yàlla da ko may tey ji mu bind téere boo xamante ne 1000 at ci ren ñu ngi koy jàng. Li ma gën a du ma ko wax metti, waaye li ma gën a jaaxal ci mbir moomu mooy bu fekkoon problème ba mu amee foofu la yem, mais problème bi am, ñu dem bind lu ci téere, bind lu ci téere boo xamante ne luñ ma ci yàqul dañ koo fàtte. Téere bi ba léegi muy mayor, luñ ma ci yàqul, luñ ci yàqul samay waajur dañ koo fàtte. Tasaare ko ci benn gàmmu gi yëpp, jox nañ ko ñu yóbbaale. Bref, Xam-xam jàng moo koy maye. Mag ñi liñ fi indi woon ak bi yonent bi indi woon, njub ak baax moo koy may ak sàkku. Boo fàggoo rek Yàlla may la. Yàlla nañu Yàlla may cër bu law ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Fatima dafa ñëw ci yonent bi ne ko: "May ma, jox ma jaam bu may liggéeyal, jox ma bon benn bon bu may liggéeyal." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Dinaa la jox lu gën loolu, ndax yow doomi Muhammad nga, waroo nekk ci luxe bu opulence ak benn noflaay." Daal di am lu mu ko jàngal, ne ko: "Demal di def lii." Voilà, boo nekkee doomu sëriñ ci jamono ji, li ñuy xaar ci yow mooy nga nekk ci li sëriñ bi nekkoon: jàng, jaamu Yàlla ak jub. Boo nekkee doomu taalibe, li ñuy xaar ci yow mooy nga am ambition, maanaam bul ambitionné sa baay nekkoon taalibe nga ñëw war a nekk taalibe. Nga war a am ambition jàng, dem góorgóorlu ba nekk sëriñ yow tamit. Parce que bépp sëriñ boo xamante ne nii mënta jëlee taalibe ci station taalibe yóbbu ko ci station sëriñ, nekk ak sëriñam des na. Léeg-léeg ngay dégg gars yi di ñaan: "Yàlla nañu dee ci taalibe, Yàlla nañu dee ci taalibe." Sëriñ boo xamante ne daf lay ñaanal Yàlla nga dee ci nekk taalibe, mooy ne nekkam sëriñam des na. Ce que je veux dire mooy professeur buy jàngal élève, am na yaakaar, am na bëgg-bëgg ëllëg élève boobu surpassé ko moom professeur bi, wala mu élève boobu réussir ba àdduna bi yëpp di ko dégg, bu dee professeur bu baax la. Donc sëriñ buy yar taalibe, objectif am mooy taalibe bi raw ko wala taalibe bi réussir ba àdduna bi yëpp dégg ko. Mais bépp sëriñ boo xam ne mu ngi lay yar te bëggul nit ñi dégg la, bëggul nga am xam-xam, bëggul nga nekk sëriñ ëllëg, waaye di la ñaanal nga dee ci taalibe, sa yoon ñëw dee ci taalibe, say sët ñëw dee ci taalibe, c'est que y a problème quelque part où on bu ñu waxul. Fanta, wallahi lu gën a garaaw, gën naa garaaw loolu sax. Damaa tënk rek, damay defal sama làmmiñ bi lenzam bu baax a baax, mais nii la demee. Te masala bi masala xam-xam la woon ci benn aaya Alquran: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Semaine boobu noonu jot naa ci ay milliers et des milliers, des dizaines de milliers d'appels, ay saaga, calomnie, lu ne. Et finalement fu mujj ci violence physique, fanaan loo ma commissariat, naa si nangam ak nangam, ci benn aaya bu ma wax. Te li ma waxoon, maanaam li ma waxoon ci aaya bi, ne aaya bi nii, sababu nuzul bi nii la, ñoom ñu ma doon saaga yëpp kenn bindu ko ci. Ba ci téere bi ñu bind, ñeenti masala lañ fa indi. Ñeenti masala yi benn bokkut ak li may wax. Man loolu moo ma neexoon ci mbir loolu rek laa ci sante Yàlla. Yeneen yi ay saaga la, ay xaste, xas ma, xas samay waajur, may wax lii dañ koy bàyyi ak jamono dina ko àtte. Mais li ma sant Yàlla mooy bi ma nekkee taalibe, nekk doomu taalibe, sama waajur jàngaloo ma ba nga xamante ne ku may ñëw di violenté, mën naa laa jàngal 10 ans, du ma ubbi téere, yow violence bi ngay mën a exercer ci man, mais pas nga ubbi téere wax ma wax. Loolu moom ñemewoo ko, walilahi alhamdu. Bref, dafa am lu xew moo tax ma duggee fii tey. Maa ngi jéggalu, c'est pas le kii, mais dafa am lu xew. Ku xamul li xew bul juger li may wax nii ala at. Voilà, dafa am lu xew. Yàlla na nekk jàmm te Yàlla na jur jàmm, incha Allah, te jàmm rek lay jur sax. Sannafa al imam Muslim saxiixahu ala abwaabil fiq. Imam Muslim dafa bind saxiixam bi ci buntu fiq yi. Waxtaara ahadisa kitaabahu min 300 xadis, maanaam dafa tànn xadisu téere mi, comme ni ñu waxoon ci Buxaari ne moom dafa tànn xadisu téere mi ci 600 000 xadis. Muslim tamit ñu ne dafa tànn xadisam ci 300 000 xadis masmuatan, maanaam 300 000 xadis yu mu dégg. Moussa, bu fekkee yaa ngi fi, jëlal calculatrice ñu xool. 300 000.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam, na nga def?
Sant bu baax.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Jëlal calculatrice ñu xool.
Waaw, bismillah.
300 000 xadis yoo xamante ne dégg na ko, supposons ci 10 ans wala ci 15 ans, parce que spécifié wuñ année, nombre d'années yi nga xamante ne ci la kii bind ko. 300 000 xadis ci 10 ans, maanaam ñaata xadis la par jour? Mu ne wa taxara fi rijaali wal mutuun.
82.
82 xadis par jour.
Oui.
Macha Allah, xadis bu nekk ak isnaadam, xadis bu nekk ak nitam ak yeneen yi ci topp. Danañ ci ñëw ci yeneen chiffres yi. Wa taxara fi rijaali wal mutun, mu daal di settantal lool ci ak rijaal ak mutun. En réalité, En réalité, Saxiixu Muslim ak Saxiixul Buxaari bëri na ay comparatif yu ci borom xam-xam yi di def wala ay comparaison yu ci borom xam-xam yi di def, mais xaasilu mbir mi mooy borom xam-xam yi féetee woon penku, li may wax nii ci siècle yu njëkk yi la, pas ci siècle yu mujj yi. Borom xam-xam yi féetee woon penku, ñoom dañu doon wax ne Muslim, kii kon Buxaari moo raw Muslim, moo leen gënal Muslim, moo gën a wér Muslim. Boroom xam-xamu yi fekkee woon soow, maanaam Andalus, Afrique ak yu mel noonu, ñoom dañoo jàppoon ne Muslim lañ daan jiital ci kaw Buxaari. Li ma leen wax ni xaasilu wax joo xamante ne la, wax ju yaatoo yaatoo, mën nañ cee def waxtaanu 3 heures de temps, mais lii mooy ndëxanteefu wax ji, maanaam maytaawu wax ji lii la. Donc ñoom dañoo jàpp ne ñoom waa soow, Muslim moo gën, moo raw Buxaari ngir ay critères yu ñu jël. D'abord ci wàllu mutuun yi. Bu ñu waxee mutuun xadis, moom mooy, xam ngeen lan mooy matn, jamoo mutuun, jamoo bi mooy mutuun, mooy ni muy tëralee ay xadisam ak ni mu leen di indee, contexte yi mu leen di indee ak façon bi mu leen organiser moo gën a rafet Buxaari. Wa jami turuqil xadis, ak ni muy boolantee buntu xadis yi, maanaam yoonu xadis yi. Par exemple, benn thématique bu ci ñëwee, dafay jël xadis yi mu am ci buntu boobu yëpp indil la ko, de sorte que yow boo liiree chapitre boobu da ngay am une idée beaucoup plus claire, beaucoup plus précise ci thème bi, lan la thème bi bëgg a wax. Contrairement ak Buxaari nga xamante ne dafay indi benn xadis buy wax ci thématique sàngam, mu indi ko fii, dagg ko, demaat feneen indi fa beneen daggit bi, demaat feneen indi fa beneen daggit bi. Finalement tu peux te perdre, parce que moom li muy concentré wu mooy intitulation bi mu jox buntu bi, alors que Muslim moom li muy concentré wu mooy thématique bi ci boppam. Y a une différence. Maanaam bu fekkee par exemple nit ki daf lay, supposons nit ki daf lay létt, li muy concentré wu mooy sa bien-être deru bopp bi, daf lay létt wala daf lay wat, li muy concentré wu mooy bien-être deru bopp bi. Ak koo xamante ne daf lay létt, mais li muy concentré wu mooy rafetaayu létt yi wàcc ci suuf car bi, kooku seen précaution du bokk ci ni ñu koy defee, d'accord? Li tax ma wax létt, dafa am benn masala bu ma pare sànq, bu ma doon laaj ci wàllu ndax góor war naa mën a léttu wala déet. Permettez-moi en 2 secondes. Waxuma li Yàlla wax wala li yonent bi wax, man gisuma aaya Alxuraan bu tere góor lettu. Bu amee am na, bu fekkee am na xaw ma ko. Jàng naa Alxuraan nag, wax dëgg Yàlla mokkal naa ko. Gisuma xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér bu tere góor lettu. Li ci boroom xam-xam yi wax, voilà, boroom xam-xam yi, ça vaut ce que ça vaut, mooy am nañu ko xaraamal de façon automatique, générale et systématique. Am nañu différencier ne bu fekkee létt gi muy létt duut, maanaam duut loo xamante ne kii la ko daf koy teg ci kaw bopp der bi, comme li jigéen ñi di wax renversé xaw ma, bu fekkee du loolu. Waaye bu fekkee dafa gudd karaw, létt catu karaw yi noonu, ñu ne dagan na. Bon, c'est des détails qui ne sont pas vraiment importants, parce que li ñu wax mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jour bi muy dugg Màkk, xadis bi am na, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jour, bàyyi mbaw, xoolal sa téléphone bi, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jour bi muy dugg Màkk, ñu ne comme dafa guddoon karaw, dafa mëggoon, jigéen ñi xam nañ lan mooy mëgg, dafa mëggoon catu karawam gi. Voilà, c'est bon, on ferme la parenthèse. Fi makaanin waaxidin, ci boole gi muy boole thématique xadis yi ci benn place, min kitaabihi mimma yasulu rujuu ilayha wa istinbaati al ahkaami minha, li nga xamante ne dafay yombal nit ki mu dellu ci ak tamit génnee àtte bu ci mën a am. Maanaam tey ji imam Muslim su ñëwee ci buntu njàpp, da ngay gis mu indi la benn xadis par exemple ci buntu njàpp buy wax ci njàpp sans citer le nez et les oreilles. Mu demaat ci beneen xadis bi ci topp, indil la ci beneen chaîne exemple, indil la njàpp sans citer la bouche et les, nu mu tuddati, et les cheveux, la tête par exemple. Mu demaat ci beneen xadis, indil la bu wax jàpp comme ni ñu koy defee tey, mu cité mbooleem cëri. Donc liñ bëgg nga comprendre ci mooy am na ñoo xamante ne nii lañ riwaaya woon, am na ñu riwaaya nii, am na ñu riwaaya nii. Léegi finalement yow tu en tires une idée beaucoup plus claire, d'accord? Lakin ahadis tafsir fiha qalilatun, sauf que Ci biir Saxiixul Buxaari, xadis yi wax ci tafsir alquran, par exemple indi benn aaya ne xadis bi lii lañ ko firee, xadis yu néew la. Bon, contrairement ak Buxaari, Buxaari am na xadis yu bari yoo xamante ne ay aaya alquran la ci tafsir. Benn jour dafa am benn wahabit, xaw ma salafiste, bu ma doon waxal, mu ne ma Saxiixul Buxaari lépp a ngi ci, maanaam lépp lu ñuy soxla ci diine ji mu ngi ci. Fekk ma mosoon a dégg benn waxtaanu professeur Ibrahima Maqari, ma répété la même kii, le même argumentaire. Ma ne ko génneel ma turu suuraati alxuraan yi, li ko daggee sabbi isma rabbika ba minal jinnati wan naas, seen tur yi kese, génneel ma ko ci Saxiixul Buxaari. Amul, amul. Maanaam sabbi isma rek, waxuma alxuraan bi yëpp, sabbi isma banaasi, seen turu saar yi, saar bi nii la tudd, saar bi nii la tudd, amul. Donc li annahu laa yuawilu ala al asaari al mawqufati ala saxaabati wa taabiina. Ndax bu Muslim, lu tax tafsir néew ci moom mooy duy bëri di dellu ci asaar yi. Bu ñu waxee asaar, xam ngeen ko, yaakaar naa jàngoon nañ terminologie bi ba pare, soxlawul ñu ciy delluwaat. Yéen ñi nekk ci plateforme bi, je sais pas ndax ñi nekk ci Facebook bi xam nañ ko ou pas, mais le cours vous concerne vous beaucoup plus que xam ngeen lan mooy asaar. Bu ñu waxee asar, jam u asaar, jam u asar la. Al mawqufati ala saxaabati wa taabiina, yi nga xamante ne dafa yem saxaaba yi ak taabiina yi. Wa mu'zamu tafsiri manqulun anhum, ndax li te li ëpp ci tafsir yi ci ñoom lañ koy jëlee, maanaam ci saxaaba yi ak tafasir ci ak taabiina yi. Permettez-moi et excusez-moi bu fekkee parenthèse yi dina xaw a bëri tey, ça vaut le coup je crois. Dafa am ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firiwul alxuraan, maanaam am ñu gis ne yonent bi am na aaya yu mu firi, mais aaya yu néew la, maanaam li mu firi ci ay aaya alxuraan matul 10 versets. Donc on est obligé dem puiser feneen ci ay saxaaba wala ay taabiina pour jëli maanaawu alxuraan. Am ñu gis ne maanaam alxuraan li ci soxla firi yépp yonent bi firi na ko. Loolu am na école ñu gis loolu, maanaam ñu jàpp ne alxuraan li ci soxla firi yépp yonent bi firi na ko balaa muy dem. Je crois que c'est une grosse erreur nit di gëm wala di wax ni yonent bi firiwul aaya alxuraan, firiwul dara ci alxuraan. Ala fokk am na lu nekk ci alxuraan lu soxla firi, am na lu nekk ci alxuraan lu soxlawul firi, loo xam ne loolu il faut nga boo déggee arab xam nga lu muy firi. Par exemple buñ ne la qul huwallahu ahad, soxla nga ñu ne ko iza jaa nasrullahi, lan nga ciy soxla firi? Wal asri inna linsaana la fi xusr, lan nga ci soxla firi? Soxlawul firi réellement, il suffit nga xam BAB ci arab, nga xam li mu bëgg a wax. Mais nag am na aaya alxuraan yoo xamante ne nii soxla na firi. Par exemple suñ ñëwee ci wax la ci wàllu miraas, yusikumullahu fi awlaadikum, suñ ñëwee wax la ci wàllu riba, lan mooy riba, yan mooy critère am, lan mooy délimitation. Suñ ñëwee wax la ci wàllu xaraam ak xalaal, soxla nga ñi leeralal la. Suñ ñëwee wax la par exemple ci wàllu histoire, yenn détails yi mën nga ko soxla. Exemple comme bu yonent bi jàngalee suratul kahfi, abdan min ibadina fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Bon, ala fokk dina am kenn ci nit ñi nekkoon foofu ku curieux laaj ko ne ko abdan min ibadina boobu kan la, nu mu tudd? Wala par exemple bu ñëwee ci muminu ali firawna, wa qaala rajulun muminu min ali firawna, xanaa normalement dina am ku nite ku ko laaj ne ko muminu ali firawna boobu nu mu tudd? Wala par exemple su ñëwee ci qissa Suleymaan ak Bilqis, qaala allazi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, xanaa au moins dina am benn nit ku am xel ku ko laaj waa jooju kan la ak ilmun min alkitaab, xam-xamu téere boobu ban téere la ak ban xam-xam lañ ko jox. Minimum, c'est le minimum quand même, je crois. Donc li wóor te wér mooy yonent bi firi na alxuraan li ci mat a firi, li ci war a firi, li ci aajoo firi yëpp yonent bi firi na ko. Léegi nag dafa am ñoo xamante ne firi alxuraan googu yonent bi def daf leen a arrangé wul. Ils ont tout fait pour dissimuler ça à travers l'histoire et le temps, pour indi lu ko substituer, indi seen gis-gisu bopp. Voilà, man lii laa gëm, indi seen gis-gisu bopp ak seen waxu bopp. Mais li mat a firi ci alxuraan lépp, yàlla du fi jëlee yonent bi te yonent bi leeral ko.
Ndax mission wu yonent bi mooy mu nekk dernier prophète, dernier messager diggante asamaan ak suuf. Kooku Yàlla du bàyyi benn vide, parce que su bàyyee vide rek mooy ne voilà, soit dafa am beneen yonent bu war a ñëw bu leeral, soit y a quelque chose qui va pas avec notre Seigneur, avec notre Yàlla. Te ñun bu ñu gëmee ne suñu Yàlla gi moom mooy alxakim, moo gën a xereñ, moo gën a xam, du yónni ndaw loo xamante ni daf ko ne yaay sama dernier intermédiaire sama diggante ak mbindeef yi fii ba àdduna tukki, ba pare muy bàyyi benn once de vide bu fay am, benn bu toll ni atome du ko bàyyi. Léegi nag, si les gens ne veulent pas prendre loolu, ça les engage. Si les gens ne veulent pas reprendre ça, ça les engage. Yonent bi ñaata mbir la wax yu ñu jëfeewul? Wax na ay mbir yu bare bari yoo xam ne les gens les l'ont kii nu mu tuddati, d'un revers de la main lañ ko poussé mu jàll. Yonent bi nee na def leen nangam, am ñu taxaw ne defuñu. Yonent bi nee na def leen nangam, ñu def ko ci jamonoom. Jamono ñëw, am ñu ñëw ne bu ko kenn defati. Buur bi imposé nit ñi ak doole ak jaasi ne bu ko kenn defati, ñu bàyyi ko. Yonent bi daan na def nangam, nit ñi kon ne di ko def. Jamono ñëw, buur bi ne ku ko defati ma rey la wala ma yóbbu la kaso. Loolu yëpp am na. Kon bu ñu wax ne yonent bi firiwul Alxuraan quand même, yonent bi firi na leen war a firi ci Alxuraan yëpp. Matal na ba matal jotee, ba dem jotee mu doog a dem. Yàlla du ko fi jëlee te de matalu. Léegi nag ñi ñëw di fatt nit ñi ak wax ju bëri lépp, c'est parce que dañoo nëbb li yonent bi wax, mutiler ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon wax li yonent bi wax, terroriser leen ba ñemeetuñoo wax. Après ñu ñëw indi ay discours de substitution, substituer li yonent bi waroon wax, ñoom ñëw wax ko seen façon bu bopp pour am emprise ci kaw nit ñi. Bal shartuhu al ahadis al marfua, maanaam charte Muslim mooy xadis yi nga xamante ne marfua kese lañ. Walam yaqa fihi min at-taaliqaati siwa 12, 12, maanaam ci biir Saxiixu Muslim amut ay taaliqaat lu dul 12 taaliqaat, contrairement ak Buxaari qui en a beaucoup, beaucoup. Waa Facebook yi, est-ce que dama leen coupé tey? Dama leen war a teel a teel a teel a kii. Bon, anyway, nañ continuer ak yéen ba ci kanam tuuti, incha Allah. Wa waddax imam Muslim leeral na ne ci, parce que Muslim dafa am loo xamante ne Buxaari dafa def loo xam ne Buxaari defu ko. Il a beaucoup plus de chance que Buxaari, mooy moom dafa tegal boppam introduction am, leeralal boppam chemin wam ak méthodologie de travail am. Buxaari ne l'a pas fait. Ubbi leen Saxiixu Buxaari fi mu toll nii, introduction bi ngeen ci gis keneen la, du Buxaari ci boppam, alors que Muslim dafa am introduction boppam, muqaddimatu Saxiixu Muslim sax lañ koy wax, nga xam ne daf ci leeral ay points yu spécifiques yu extrêmement important, extrêmement important. Bu ñu coupé live Facebook bi, ngeen fàttali ma lan moo tax man ma jàpp ne Saxiixu Muslim moo raw Saxiixul Buxaari. Waxuma moo gën a wér, waxuma moo gën, dama ne moo raw. Lan moo tax man j'ai beaucoup plus de considération? Bu ñu coupé ngeen fàttali ma ko, ma tontu leen ci. Lan moo tax ma ne j'ai beaucoup plus de considération ci Muslim que ci Buxaari, malgré que ci Saxiixu Muslim la xadis buy wax way juru yonent mi ngi safara ak nangam, malgré foofu la ñëw, mais malgré ça man j'ai beaucoup plus de considération ci Muslim que Buxaari, et je vous dirai pourquoi, incha Allah. Bu leen ko fàtte ngir Yàlla, dégg nga Moussa? Alors, wa waddaxa annahu wadaa fihi ma ajmau alayhi, leeral na ne lim ci def mooy li nga xamante ne dëppoo nañ ci. Walaysa kullu ahadisi saxiixa indahu, waaye duwul ne dafa def ci téeram bi lépp lu wér ci moom. On revient ci problématique bi ñu doon traité semaine passée, ci wax ne Buxaari dafa wax ne li ma dugal ci sama téere bi, ma bàyyi ci lu wér moo ko ëpp. Vous comprenez? Dinañ fàttali. Donc ane bi zalika ma wajada indahu fihi sharaitu sixati almajmuati alayha, li nga xamante ne ni moom la chartay sixa yi dajee ci moom, li nga xamante ne moom la nit ñi dëppoo ci ne lii wér na, waaye duwut loo xamante ne ni nit ñëpp ñoo toog ne lii wér na. En réalité, maanaam Saxiixu Muslim, xadiis yi ci nekk yëpp, mënoo wax ne àdduna bi yëpp a dëppoo ci ne wér na. La preuve mooy boroom xam-xam yi ñëw ginnaaw gi, liñ ci génnee ci lu wérul moo ëpp luñ génnee ci Buxaari ci lu wérul. Te doy na la ci ne am na lu ci wérul rek mooy xadis buy wax naan waajuru yonent mu ngi safara safara. Xadis boobu naka la mën a wér? Doy na la ci am na lu wérul xadis buy wax naan yonent bi téye na sama loxo ne ma Yàlla dafa bind nangam bisu sàngam, bind nangam bisu sàngam. Moussa, xam nga xadis boobu? Bind nangam bisu sàngam ba 7 jours yi mat. Alxuraan wax ne Yàlla dafa bind asamaan ak suuf ci 5, ci 6 jours, xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin. Doy na la ci ne loolu wérul. Naka noonu doy na la ci ne am na lu wérul Xadis yi nga xamante ne mooy melal Yàlla ak doomi aadama wala melal Yàlla ak leneen, xadisu tajsim ak tashbih yi ci nekk. Mais loolu yëpp, ça se comprend et yéen xam ngeen déjà li waral loolu. Waa Facebook yi, xam naa ñu ci bari xamuñ ko, mais yéen vous comprenez quand même. Wastaghraqa fi tasnifihi 15 sana. Aha, Moussa nee nañu 15 ans la bind téere bi. Buxaari, c'était 16 ans. Sànq ñaata nga calculé woon, 12 ans wala 15 ans?
10 ans sànq lañ jëloon, 10 ans.
Léegi jëlal 15 ans. Nee nañu 15 ans ci la tafsir, ci la bind téere bi. Donc il a réuni 300 000 hadith ci 15 ans pour génne ci nombre bi nga xamante ne moom mooy ñëw. Ban mooy nombre bi?
54 xadis par jour.
54 hadith par jour, excellent. Nee nañu 400 4000 hadith la téere bi am si wal mukarrar, maanaam boo génnee les répétitifs, xadis bi, téere bi mu ngi am 4000 xadis, 4000 xadis. Wa qiila innahu 12,000 xadisin, maanaam am nañu wax ne 12 000 xadis la boo ci boolee al mukarrar, yaani bil mukarrar, boo ci boolee bil mukarrar, boo ci boolee yi répété wu, 12 000 xadis la. Qu'est-ce que cela veut dire? Je pense que ce chiffre, ce nombre n'est pas vrai, mais ça veut dire que xadis bu nekk répété wu na minimum trois fois, parce que 4000, 4 fois 3 mooy joxe 12. Donc boo ne 4000 xadis la, après avec boo ci boolee yi répétition, yi répété wu, mu nekk 12 000, ça veut dire que c'est fois 3. Ça, c'est pas vrai. Waaye ki ñuy wax kii, docteur Fouad Abdul Baqi, moom dafa numéroté Saxiix Muslim. Yaakaar naa Saxiix Muslim bi ñuy jaay ci marché bi nii sax, moom moo ko numéroté, si je me trompe pas. Moom bi mu ko numéroté, mu ngi am 3033 xadis sans les répétitions, maanaam xadis yi répété wul mu ngi ci am 3033. Buñ ci boolantee yi répété wu, mu ngi am 5777. Donc 30 33 moins 5, 57 77, 57 77 moins 30 33, ça nous fait 2744, 27 44 xadis, 27 44. Alors te nee nañ ci cosaan 4000 la woon. Donc on revient avec la numérotation de docteur Fouad Abdou Baqi, ñu am 30 33. Donc on a 4000 moins 30 33, kon am na 967 xadis yu manqué, 967. Mais en réalité Saxiix Muslim am na xadis yu bëri yu ñu ci dindi. Ça, je vous le dis. Li lay xamal loolu mooy dangay dem ci téere yi nga xamante ne ñoom lañu bind ci jamono yu yàgg yi. Par exemple, Muslim mu ngi dund ci troisième siècle. Dangay ñëw ci téere yi ñu bind ci cinquième siècle, sixième, septième, huitième siècle, nga fay fekk ay xadis yoo xamante ne borom téere bi daf naan la xadis bi mu ngi ci Saxiixu Muslim. Nga ubbi Saxiixu Muslim tey bi, doo ci fekk xadis bi. Nga ubbi Saxiixu Muslim tey bi, doo ci fekk xadis bi. Je vous donnerai un exemple bu ñu coupé live Facebook bi, mu ngeen fàttali ma ko ngir Yàlla, ci téere bi tudd wala téere bi boroom xam-xam bi taalif. S'il vous plaît, fàttali leen ma ko, je veux pas le dire sur Facebook. Ci bind téere bi moo nekk nii. Donc j'écris son nom comme bu ngeen ma ko fàttali. Voilà, borom téere bi nii la tudd. Fàttali leen ma téere bi. Bu ñu coupé, ma wax leen exemple bi ma bëgg a wax. Te yi mel nii bëri na lool. Téere bu ñu bind ci huitième siècle, téere bu ñu bind ci sixième siècle, quatrième siècle, borom téere bi nee la xadis sàngam mu ngi ci Saxiix Muslim, nga ubbi Saxiix Muslim tey bi, doo ci fekk xadis bi. Donc d'où vient le problème? Donc forcément, soit ci maison d'édition yi la problème bi amee, soit ci ñiy réédité téere yi di, maanaam ñi nga xamante ne ñooy def taxqiq yi, ñoom ñoo ciy dindi xadis yooyu parce que c'est compromettant wala c'est dérangeant, soit y a problème quelque part. Mais c'est sûr et certain que am na lu ñuy nëbbu, am na censure bu am. On efface des choses, on retire des choses, on rajoute des choses avec le temps. Et ça, je vous le dis, vous me rappellerez li ma leen bindal noonu. Alors wa balagat wal mutaabaat xadisan adal mutaabaat wa shawahid allati tablugu, maanaam 700 5777, sans compter li ñuy tuddee mutaabaat ak shawaahid yi. Yaakaar naa jàngoon nañ lan mooy mutaabaat ak lan mooy shaahid, soxlawul ñu koy expliqué waat. Allati tablugu, yi nga xamante ne ils sont au nombre de 16 17, maanaam 1600 16 18, 1618, 1618. Moussa, yaa ngi jël note de?
Waaw.
Donc 1618 moom mooy adadu mutaabaat ak shawaahid yi ci li mu wax. Léegi nag kon ñu ne total bi dafay nekk selon ba léegi docteur Fouad Abdul Baqi. Je rappelle que c'est un docteur qui travaille beaucoup sur les livres de hadith, Bukhari, Muslim ak yeneen téere. Donc dangay am 7388 hadith. Je pense que ce nombre, il y a un problème quelque part. Je pense qu'il y a un problème parce que boo defee 5777 hadith, 5777 boo ci yokkee 16 18, daf lay jox 7395 au lieu de 7388. Waaw, je pense qu'il y a un problème. Donc 7395 selon addition bi ñu am nii ci lii nii, ñaari chiffres yi, bu ñu leen additionné dañuy am 7395 au lieu de 7388. Yéen a ngi gis de, yéen a ngi gis gars yi ni ñuy construire kii. Wa huwa qaribun min adadi ahadisi saxiix al Buxaari, maanaam dafa jege lool ak nombre de xadisu Buxaari yi nga xamante ne ni dafay nekk 7393. Ah mais bu fekkee ci lii la sax, ñun on a 7395, kon moom moo ëppee saxiixul Buxaari deux xadis, alors qu'en réalité Buxaari moo ëpp Muslim. Alaama kon y a problème quelque part, y a problème. Alaama xararahu alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani, selon li nga xamante ne moom la Ibnu Xajar al Asqalaani, décompte bi Ibnu Xajar def, dangay am 7393 au total, totaux yi nga xamante ne defoon nañ ko semaine passée. Vous vous souvenez, non, ci décompte bi ñu doon def semaine passée? Voilà, gis ngeen. Donc après dafay dem ba 9000 kii. On avait 7397 fii. Wa amma xasba al-ihsaa'iyat, selon moom borom téere bi, mu ne moom li mu compté, fa tablugu ahadis saxiix Muslim bil mukarrar 5788. Maanaam moom selon li mu compté, kon bokkut ak li Fuad Abdul Baqi compté, bokkut ak compte décompte bi ñu joxe woon le. Moom selon li mu compté, moom dangay am 57 88 hadis au lieu de 57 77, mais 57 88 hadis bil mukarrar, ànd ak li ci répété wu yépp. Di lekk nag li répété wu ci Buxaari moo ëpp li répété wu ci Muslim. Loolu tamit il faut le dire, y a davantage de répétition ci Buxaari que ci Muslim. Muslim loolu bokk na ci li nga xamante ni moo gën a rafetal téereem bi, mooy y a peu de répétition quand même. Donc tu t'ennuies pas trop boo koy jàng, contrairement ak Buxaari. Alors wa yamtaazu saxiix Muslim ala saxiix al-Buxaari bi adami taqtiihi al-xadiisa wa takraarihi. Bokk na ci li nga xamante ne moom la saxiixu Muslim di ràññeekoo ci saxiixul Buxaari, mooy Muslim du dagg xadis comme li ma leen wax sànq, contrairement ak Buxaari nga xam ne dafay daggati xadis. Exemple, Buxaari mën na ñëw indil la xadisu innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa. Xam nga xadis boobu complément am, maanaam sa version complète mooy innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa, fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Loolu mooy xadis bi complet. Léegi Muslim dafa lay indil xadis bi, su koy indi daf koy indi de façon complète ci ni mu ko amee, alors que Buxaari mën na ñëw indil la xadis boobu première version, mu indi la innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa, point. Mu demaat ci beneen bunt, mu indi la xaddasana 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 qaala Rasulullah innamal a'maalu binniyaati fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wala mu demaat ci beneen bunt, indil la xaddasana xaddasana qaala Rasulullah innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa fa man kaanat hijratuhu ila dunyan yusibuha. D'ailleurs sax xadis boobu la ubbee téereem bi, je crois, ci façon bi.
Mu demaat ci beneen buntu, indi la xaddasana, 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 innamal a'maalu binniyaati, yam foofu. Demaat ci beneen buntu, indi la xaddasana, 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 innamal a'maalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasulihi fa hijratu ila Allahi wa rasulihi, yem foofu. Donc day dagg xadis bi ci anam yu bëree bëri, ci buntu bu nekk selon li mu fa soxla. Par exemple, fii buntu yéene kese la fi war a soxla, moo tax mu indi fa innamal a'maalu binniyaati, yem foofu. Fii buntu yéene boo xamante ne nii dafay am, nu ñu koy waxatee, dafay am effet ci ki yéene, mu indi la innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Mu demaat feneen, li mu fa soxla mooy buntu gàddaay, buntu hijra, mu indi la faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuli. Donc dagg-dagg yooyu ak façon boobu muy découper xadis, daanaka moom amul ci Saxiixu Muslim. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moo ràññeele Muslim ak Buxaari. Kama yafalu Buxaari ibtigaa bayaani ma fiha min istidlalatin fiqhiya, mooy comme ni ma wax léegi rek, maanaam bëgg leeral léegi-léegi li nga xamante ne moo nekk ci daggit bi ci bayaanu fiq. Am nañu ko rafetlu, am nañu ko rafetlu wut, am nañu gis ne loolu dafa bokk ci fiq Buxaari ak ci connaissance am, ci lu nekk am loo ci mën a déggee. Voilà. Alors Muslim moom li mu choisir mooy indi xadis bi yëpp jox la ko, après yow tu fais ta propre compréhension. Bal yajmau Muslimun al mutuuna kullaha bi turuqiha al adida fi mawdicin waxidin mimma yuinu talib ala al ixaatati bil xadisi wa turuqihi. Maanaam Muslim dafay dajale matn xadis bi yëpp ak seen yoon yi ñu am yëpp, bu fekkee dafa ñëw ci ay isnaad yu bëri yu wuute, dajale la ko, tegal la ko ci benn place, nga xam ne ça te permet yow jàngkat bi wala yow gëstukat bi nga am une idée beaucoup plus large et beaucoup plus précise ci li nga xamante ne moom la xadis bi di wax. Wa yasuuqul mutuuna bi tamaamiha wa kamaaliha min gayri ixtisaarin wala taqti. Muslim dafay indi matanu xadis bi yépp de façon complète, sans pour autant mu dagg ko wala mu résumé ko, contrairement à ce que fait Bukhari. Wa in waqaa lahu zalika fa innahu yanussu ala annahu muxtasarun. Au cas où nag mu indi matan boo xamante ne ni daf ko indi de façon résumée, boobaa daf koy préciser, maanaam dafay joxe honnêteté intellectuelle que ne matan bi daf ko indi de façon résumée wala de façon, voilà, daf koy préciser. Du la bàyyi noonu rek nga jàpp ne xadis bi version boobu rek la am. Wa yurattibu al ahadisa ala tariqatin xasanatin fa yazkuru min al bayan. Maanaam dafay indi xadis yi ci yoon bu rafet. Par exemple, bu amee benn thématique, dafay indi xadis bi njëkk, daf lay indil xadis bu général bi. Léegi xadis bi ci topp ak yi ci topp, mu lay indil li koy spécifier ak li koy leeral. Exemple, bu fekkee, prenons un exemple, yonent bi ñu ne la digle na nangam. Léegi bu la indilee xadis boobu ci version boobu, xadis bi ci topp daf lay indil version buy wax ne yonent bi digal na diw nangam. Kon nga comprendre ci ne digle boobu xëy na dafa am kum jagoo, dafa am kum ko digal. Wala mu ne la diw sàngam def na nangam, yonent bi digal ko nangam. Kon nga comprendre ne dafa am sabab bu tax yonent bi digal ko ko. Wala mu ne la bis sàngam yonent bi digal na diw mu def nangam ci waxtu sàngam, nga comprendre ci ne dafa am sabab bu tax ak waxtu bu tax ak heure bu tax buñ ko war a def. Alors que su la bàyyi woon ak xadis bu njëkk bee kese rek ne yonent bi digle na nangam, dangay foog ne digle boobu lu général la. Léegi nag li muy indi ci suuf ci ay spécification moom moo lay leeralal ne digle bi dafa am ku mu jagoo, wala dafa am ku ko moom, wala dafa am ñu ko moom, wala dafa am waxtu wu ko moom, wala dafa am moment bu ko moom, wala dafa am condition yu ko moom. Bu fekkee xadis bu am problème la tamit, wal mushkil summal wadiha, dafay indi xadis bu am problème bi, jafe-jafe bi ne xadis bi nga xamante ne soo ko liiree tu t'en sors confus. Après mu indi la yi nga xamante ne moom moo koy leeral. Wal mansuux summa naasix, bu fekkee xadis boo xamante ne la aussi dañ ko révoqué, dafay indi version bu antérieure bi, version bu postérieure bi, après doog a indi version yu antérieure yi. Exemple, bu ñëwee ci, je donne juste un exemple de mémoire, bu ñëwee ci xadis buy wax ne takkal lu la neex ci soxna. Je dis pas que lii moom ci Muslim, damay joxe exemple de ma tête. Takkal lu la neex ci soxna. Léegi mu commencé indil la takkal ñeenti soxna, commencé indil la takkal diw ak diw, bul takk diw, commencé indil la ainsi de suite, takkal ko am ay sàngam, bul takk nangam. Donc il te donne des spécifications parce que lële takkal lu la neex ci soxna lu général la woon selon, après mu indi la takkal nangamu soxna, donc restriction am na, Wala bu ñëwee ci xadisu, je donne encore un exemple devant, je dis pas que noonu la ñëwee ci Sahih Muslim. Xadis buy wax ci boo lekkee lu safara togg, maanaam luñ togg ci gaz wala luñ togg ci fourneau, na nga yeesal njàpp. Après daf la indil xadis yuy leeral ne diw sàngam bis lekk na ak yonentu bi, wala yonentu bi bis lekk na loo xamante ne dañ koo togg te yeesalul njàpp. Donc tu comprends que version bu antérieure, version bële nga gis bu antérieure bi, c'est révoqué par cette version qui est postérieure. Vous comprenez? Moo tax mu ne wal mansuuxa summa naasix. Fa yashalu bi zalika ala taalibi al ilmi an nazaru fi wujuhi. Maanaam après yow taalibe biy jàng wala yow gëstukat bi, daf lay yombalal nga xam, nga am une idée beaucoup plus claire ci texte hadith, alors que Buxaari moom du def noonu. Waqad iqtasara Muslim ala zikri al ahadith al musnadati al marfuati duna aqwali sahabati wa tabiina wa lam yuksir min at taaliqat. Maanaam Muslim tënk na, dafa doylu ci tudd xadis yi nga xamante ne dañoo jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sans pour autant mu boole ci ay waxu saxaaba ak ay waxu taabiin, te bëriwul ay taaliq, ndax comme li ñu leen ko waxee sànq, 12 fois la ci ñëw ci mutaabaat yi. Wa ala ma inda Muslim arrubaaiyat wa adnaahu attusaaiyat. Ku jàngut xadis bi mënta xam rubaaiyat ak tusaaiyat mooy lan. Dafa am lu ñu tuddee rubaaiyat, am sulaasiyaat, am tusaaiyat, am sudaasiyaat, am xumaasiyaat. Mayta rubaaiyat mooy lan? Je suis sûr que il faut que voilà. Bon, bu ñu waxee rubaaiyat mooy xadis boo xamante ne chaîne de transmission bi sa digganteeg yonent bi quatre personnes ñoo ci dox. Bu ñu waxee tusaa'iyaat mooy xadis boo xamante ne chaîne de transmission bi sa digganteeg yonent bi neuf personnes ñoo ci dox, neuf personnes. Léegi Buxaari, ci biir Saxiixul Buxaari moom dafa am lu ñuy tuddee sudaasiyaat, mooy trois personnes. Alors xadis bi gën a kawe, ala asaani ci Muslim moom rubaa'iyaat la, mooy quatre personnes. Bi ci gën a sori mooy adna al asanid, mooy tusaa'iyaat, neuf personnes. Vous imaginez une parole bu am neuf générations sa diggante ki wax wax ji, est-ce que wax bi du mën a changer? Mayta moom, je suis sûr que lii bu ma la bàyyi woon doo ko mën a trouver. Dama laa dimbale jox la réponse bi rek. Rubaa'iyaat ak tusaa'iyaat, su ma la bàyyi woon fii ba déwén doo ko tontu. Donc une parole boo xamante ne sa diggante ki wax wax ji neuf générations dox na ci, y a problème. Suñu jamono jii rek nga xam ne ñaari nit mooy dox sa diggante ngi rek wax soppeeku, rawatina neuf générations, neuf personnes, jamono joo xam ne enregistrement amul, këyit bëriwul woon pour bind ak kii. Donc yaa moo tax ñu war a tey te wàññi fanatisme bi, wàññi fanatisme bi, wàññi ay gis naa nangam ci téere sàngam, gis nga ko ci téere yi, et après ça veut pas dire que li nga gis noonu kii la. Neuf générations, et après neuf générations yooyu ñu amaat yeneen 10 siècles yoo xamante ne ni imprimerie yi jaar nañ fi, guerre de civilisation yi jaar nañ fi, croisade yi jaar nañ fi, guerre idéologique yi jaar nañ fi, ku nekk di joxe idéologie am ak école am comme ni mu ko déggee et tout, ku nekk di toog ci école am di dicter ay taalibeem li mu bëgg ñu dégg. Y a beaucoup de trucs. Waqad faraqa Muslim bayna xaddasana wa axbarana. Muslim dafay différencier diggante xaddasana ak axbarana, contrairement ak Buxaari. Wala yara riwaayata bil maana, te moom du considérer li ñuy tuddee riwaaya bil maana, contrairement ak Buxaari. Alors wa yujiizu riwaayata bil maana mutlaqan, moom mi nga xamante ne mooy Buxaari dafay du distinguer diggante xaddasana ak axbarana, te dafa daganal pour moom, il voit pas de mal en riwaaya bil maana. Jàngoon nañ riwaaya bil maana mooy lan. Wa yaqta'u al xadisa min gayri tansiisin, maanaam wala al ixtisaar, maanaam dafay dagg xadis léeg-léeg sans pour autant mu préciser ne daggal na la xadis bi. Comme je vous ai dit, premier xadis ci Saxiix Buxaari sax xadis moom dagg la, innamal a'maalu binniyaat boobu, illa daf ko indi de façon résumée et coupée.
Wa qad rattaba Muslimun al ahadisa ala alkitaabi, alal kutub. Maanaam Muslim dafa tëral xadisam yi par chapitre. Dafa am, bon, je sais pas ndax nan la koy français di tuddee, mais arabe dafa am lu ñuy tuddee alkitab, am lu ñuy tuddee fasl, am lu ñuy tuddee baab. Voilà, da ngay gis faslu baab sàngam ci faslu sàngam ci kitaab sàngam. Je sais pas ndax français am na yu mel noonu. Donc on peut dire chapitre, grand chapitre et les petits chapitres wala les sous-titres. Voilà, donc baab mën nañ ko tuddee sous-titre, kitaab ñu tuddee ko chapitre. Te moom téere bi mu ngi am 54, 54 kitaab, donc 54 chapitres. Chapitre ak section, merci, merci. Donc chapitre ak section. Kon 54 chapitre la def, mais deful section yi. Section yi ñu ñëw ginnaaw gi, ñoom ñoo ko def, surtout Imam Nawawi. Lii tamit c'est bon à savoir. Contrairement ak Buxaari, Buxaari moom dafay defal boppam section yi, defal boppam abwaab yi, mooy tabwibal boppam. Mais tabwibu Saxiixu Muslim moom du Muslim moo ko def. Muslim moom kitaab yi la tudd wala kutub yi la tudd seen tur. Par exemple, da ngay ñëw mu ne la kitaabul ilmi. Léegi nag li nekk ci kitaabul ilmi boobu, ci baabu talabil ilmi, baabu nangam, baabu nangam, loolu ñoom Nawawi ñoom ñoo def liggéey boobu ci ginnaaw bi. Wa qassama ahadis al kutub illa waxidatan, illa waxidatin. Maanaam dafa tëral xadis yi ñëw ci chapitre mi ila waxidatin. Dafa tëral xadis yi ñëw ci téere mi ci façon boo xamante ne ni kiy bind après pour tabwib téere bi daf koy dimbale pour mu xam lan la Muslim jublu ci wax jii nii. Maanaam su la indilee kitaabul ilmi, wax ci ngëneelu xam-xam ba pare, daf lay ñëw indil la xadis yuy wax nga xam ne buntu bi yëpp xadis bi wax ci ngëneelu xam-xam, xam-xam am na ngëneel sàngam. Kon tu comprends que baabu fadlil ilmi la war a doon. Après mu indil la xadis buy wax ci sàkku xam-xam, sàkku xam-xam, tu comprends que baabu talabil ilmi la war a doon. Après mu indil la xadis buy wax ci joxe xam-xam, joxe xam-xam, tu comprends kon baabu taalimul ilmi la war a doon, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc façon boobu la bëgg a wax. Xaysu anna al imaama Musliman lam yutarjim laha, imaam Muslim tarjamaalul section mi mooy abwaab yi, waaye tarjamaal na kutub yi. Ki gën a fës ci ñi def tarjama abwaabu Muslim mooy Imaamu Nawawi. Wa wadaa tarajum abwaab amsal, voilà, Imaamu Nawawi. Te d'ailleurs sharxam bi mu sharxa Sahih Muslim moom moo gën a siiw sax al Minhaj sharh Sahih Muslim lil Hajjaj. Wa manhaju imam Muslim fi ardi al asanidi mutanawwi'un, fa maratan yasuuqu al hadisa min turuqin idda, fa yufridu kulla isnaadin maa matnihi. Léeg-léeg Muslim ni muy indee isnaad yi ci façon yu bari la yu wuute. Parfois dafay indi isnaad bi, isnaadu xadis bi, benn bu nekk ak matanu boppam, benn bu nekk ak matanu boppam. Wa yakunu zalika li ziyadatin fi matni. Ba bu indee matan boobu, indi beneen matan, parce que am na benn yokk bu ci am, wala benn wàññi, wala benn wuute, wala yu mel noonu. Wa maratan uxra, beneen yoon, yajmau al asanida imma bil atfi bayna shuyuuxi aw bi taxwili, wala bi taxwili al asanidi bi ramziha. Maanaam léeg-léeg dafay indi isnaad yi, soit mu boolante sëriñ yi. Par exemple xadis bi dafa am yoon yu bari, mu indi isnaad yi, boolante isnaad yi, soit mu def lu ñu tuddee taxwilu sanad. Je vous explique li mu bëgg a wax.